Yan leader, yan identité remarquable bu la yu ñu mën, non, parce que c'est important.
Papa Ngagne.
Yan, parce que loolu il faut que ñi nga xam ne aussi yaa ngi jàkkaarloog ñoom ne leen man damay jàll parrainage, man damay dem ci élection présidentielle yi, ñu ne non, attends, kii ak coalition bii mu teg nii mënul bañ a jàll parrainage, il faut que mu jël réew mi. C'est-à-dire lan nga ñu mën a wax ci coalition bi nga xam ne teg nga ko, ñu doog a ñëw un peu ci sa programme, s'il vous plaît.
Du tur rek nga ñu am tur ngay wut.
Non, ay mais ñoo xam ni par exemple daw leen déggee dinañ xam ni mais ñii kat, mais vraiment ñii ànd ak Aïda Mbodj, bu ñu àndee ak moom, mais il faut ñu gagner.
Non, non, c'est-à-dire Te ñooñu bu ñu àndul ak Aïda Mbodj.
Non, waxuma loolu, non, xam nga coalition moom ku ko am da nga koy bàkkoo, da nga koy tëggoo.
Ah.
Surtout coalition boo xam ni gis nga coalition bu am doole, ku ko am, am ay nit, di nga ko bàkkoo, di nga ko tëggoo, di nga ko wanewu. Mooy seen coalition bi ngeen defoon Yewwi.
Su fekkee Su fekkee nit ñi mën nañu ñoo génn nag.
Tête yëpp ngeen génne leen photo yooyu. Dama ni Non, xam nga, non, loolu moom. Am na Xam nga soxna Aïda, loolu dafa am ay politique yu toog fii di ma ko wax.
Dama lay laaj, su fekkee nit ñi mën a guñoo génn.
Mais man foogoon naa doo ci bokk. Parce que gisuma la ci langue de bois. Non, c'est-à-dire dama ni dafa am ay politique yoo xam boo leen laajee coalition, dañ naan na non, duñ ko wax parce que buñ génnee keneen mën na leen a non, foog naa ne yow loolu bokkoo ci.
Man keneen du leen jël.
Voilà, li ma bëgg mooy nga wax ma ci sa coalition.
Mais ña nga xam ne ñu ngi ci te nga xam ne xam nga leen, ñooñu su ma leen waxee fii Macky Sall créé leen.
Non, mais loolu même chose la di, soxna Aïda.
Non, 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 yow Pape Ngagne, man ku nekk ci nguur gi bu ma la xamee sax wala nga bokk ak man du ma joteeg yow dara, parce que il suffit que nga wax ak Aïda Mbodj wala Aïda Mbodj wax ak yow ñu créé la, te loolu man du ma ko teg kenn. C'est-à-dire que man ku bokk ci nguur gi loo ma jege jege jotee tubaab ak yow dara.
D'accord, léegi bu passé ñi ci nguur gi, ñi nga xam ne ñoom ay jàmbur yàlla lañ te ànd ak yow.
Te ñu am identité.
Waaw.
Ah, ñooñu xaw ma ndax xam nga leen.
Non, mais bu ma leen xamul, wax dëgg yàlla, seen identité aussi day des.
En tout cas daal man xam naa Man daal xam naa ne bu fekkee nit ñëw na ni ma sama mouvement ànd si na ak yow, indil naa la tant de parrainage, pour man kooku amal na ma njariñ. Leneen la ca des nag, wax dëgg yàlla Pape, te fii ma toll ci parrainage, leneen la ca des topp toow ma ko, waaw.
D'accord, sànq dégg naa la nga ni sa programme moom yaa ko màccal sa bopp.
Waaw.
Parce que li nga dund moom nga def programme.
Moom laa def programme.
Nga ni état bi ngay indi ci terroir bi.
Terroir bi, waaw.
Maanaam ñi nga xam ne ñooy masse bi. Nekk état bi am doole.
Waaw.
Loolu moom ci tur ku ko dégg dina ko rafetlu. Parce que wax dëgg yàlla loolu moom ku ne xam na ni sax loolu mooy démocratie, te loolu moo mën a doxal am réew. Yéene boobu nga xam ni am nga ko, nan nga ko bëgg a tege ak yan mécanisme nga ko bëgg a accompagner?
État bi rek ak budget wu état bi, parce que soo demee ci ressources yi nga xam ne moom moo nekk ci dëkk bi, ci terroir lay jóge. Bu dee ressource boo xam ne ressource naturelle la boo xam ne au niveau national.
Loolu dëgg la.
Dinañ ci jariñ fa mu ne fa mu jóge, mais dina am loo xam ni par péréquation lañ koy jël yóbbu ko au niveau national. Bu dee secteur de souveraineté yi au niveau national dinañ ko fa régler, mais dinañ ko régler à la base. Su dee éducation, loolu constitution bi moo ko réglé, c'est-à-dire waajur wu nekk li nga bëgg sa doom jàng ko ngay jàng, comme li ma la wax léegi rek. Boo demee ngay mexe ñoom bu doon seen sago artisanat dina bokk ci curricula yi nga xam ne ci la ñuy jàngal seen doom.
Dëgg la.
Parce que yu ci bëri ndono la. Soo demee Touba, xëy na triptyque bi nga xam ne moom la ñuy jàngale alxuraan, français, métier, moom la ñu bëgg, parce que bëgguñu ko jóge ci daara ji te doo jàng tuuti français. Bëgguñu ko jóge ci daara ji te doo am métier. Mu loolu mooy tax terroir bi nit ki di ko vivre. Autonomisation des femmes noonu. Président Macky Sall mii bi mu nekkee sama premier ministre, jox naa ko benn programme boo xam ne 3000 PIC la woon, le périmètre intégré communautaire, nga xam ne ay opportunité la ñuy créer à la base, xale yi di ci liggéey ba mën a construire seen avenir. Bu boobaa duñ jël gaal, Papa Ndiaye, Papa Ngagne. Te xale yi beneen problème bi ñu am mooy dañ leen a dégluwul. Te attention individuelle boobu à la base lañ ko mën a amee. Ku nekk xam ku nekk, ñu delloowaat suñuy valeur. Valeur yi moo di su ma dajee Papa Ngagne daal ni kii doom bu Kunta, Papa Ngagne jaaral nii wala ma wax ko bu ñu delloowaat cellule familiale bi gën a dëgëraat. Ñu delluwaat suñu communauté. Jigéen ñi noonu, parce que ku nekk xam na ni notion de groupement foo dem ci àddina si am na fa. Foo dem am na fa. Industrialisation bi ñuy wax, candidat bu toog fii rek Tudd na le plan d'industrialisation. Man Papa Ngagne du ma def loolu. Xam nga lu may def? Nañu jëkk a seet industrie yi fi nekkoon, ñu suqali leen, parce que 5 at dafa gaaw. Te Simla Sall nga bëgg fee installer beneen industrie, xaw ma ndax xam loo ndax di nga am partenaire wala doo ko am. Mais xoolal industrie yi, xoolal ñun boo demee Bawol, suñu SCI beegee nga xam ne lu ne la daan indi. Lan moo ñu tere ñu taxawalaat ko? Nga xam ne daan na defar këriñ, daan na defar lekku jur gi, daan na defar lu nekk, daan na jaay sax. Boo demee lu mel noonu mu nekk Casamance, day jaay sax courant. Yooyu ñu taxal ko. Xoolal Kafaal gii, industrie yu bari. Xoolal ICS, ñi ko jëndoon am indien yi ko jëndoon dañu en un an doublé nañ la ñu jënde woon.
Mais yow, pouvoir d'achat yi nga may wax wala pouvoir de décision yi ngay joxaat tiroir yi, lan nga bëgg a expliquer ci pouvoir yi quoi?
Mais bu ñu Bu ñu jotee pouvoir de décision bi rek, dinañ am pouvoir d'achat. Parce que réew mi am na xaalis. Réew mi am na xaalis. Benn groupe rek ñoo ko jël, tudde naa leen 20 %, jox naa leen ko, bëri na sax parce que matuñu 20 %. Ñoom ñoo ko jël di lekk 80 % de ressources. Mais su fekkee ne dañ koo def mu nekk une répartition équitable, xaalis a ngi ci réew mi, liggéeyukaay a ngi ci réew mi, formation la jigéen ñi laaj ak jeunes yi, te mën nañ leen koo jox. Mais nañ ko def de façon équitable. Lépp lu ñu soxla, muy affaire muy élevage, lu ñu bëgg ci xar mën nañ koo soxla ba dootuñu jëggaane xar bu Tabaski jotee. Parce que dëkk yi nga xam ne fa la ñuy jëlee xar ñoo leen gën a baax, tapis herbacé bi moo gën a baax, te suñuy devise dootul demati fenn. Li nga xam ne moom la ñuy transformer, war nañ koo mën a fexe ba transformer ko ba def valeur ajoutée. Te loolu li ñuy produire, tant que mënuñ ci cee teg valeur ajoutée, du baax. Donc sans compter nag pouvoir d'achat bi. Dafa am ay institutions yoo xam ne ñu ngi fi. Institution yooyu dañ koo def rek pour placer ay politique. Daf ci am yoo xam ne ñun calculer nañ ko ba pare, mën ci génne 50 milliards. 50 milliards yooyu, lu ma koy doyee mooy ba bu ñu nee prip bala ñoo wax dara ci 3 premiers mois yi, ñu jël ci 46 milliards. Léegi département bu nekk ñu jox la 1 milliard, fekk na définir nga say priorité ba pare. Loolu moom décision la boo xam ne dinañ toogaat fii ma waxaat la ko.
D'accord, waaw, loolu moom c'est loolu lu am solo la, soxna Aïda. Ma xam naa ni programme bi bu fekkente ni.